Ale moom tamit di dégg muy président Mor Sarr, ci mu wax rek laay ñëwaat léegi di ko gërëm. Mais dane moom dane nañ saan Papa Sow, mais moom moo jiitu ñëpp. Heure bu nekk fëgg na ma ko rek pour ñu am ndam, te man dama naan bu doon benn ndam la yëpp, wallaay azim, Yàlla na ko Yàlla def.
Yéen ñaar ñëpp lay am ndam.
Jiital ci nuyoo bi suñu grand muy papa, di nuyu membre staff yi fi daje yëpp, muy Xarañ Sans Frontière, muy Xarañ Famille de Génération Xarañ, di waa Tmax Club tamit. Comme ni ñu koy waxee chaque fois rek, union fait la force, mbooloo mooy doole. Ah, ñun de luy may ndam ñoo ngi fu ci nekk, boole nañ suñu doole daal pour li ngeen bëgg ci ñun di ko séntu ci ñun, Yàlla defal ñu ko. Léegi nag yéen a ci des, yéen a ngi ci sax gaa, mais gën a yokk rek, comme ni ma leen ko waxee woon suñu daan toog chaque fois. Xam nga, Papa day wax rek, mais li muy wax yëpp ci moom la nekk, parce que mooy grand bi tey sax moo oyof, xam nga, ba tey li lépp mën a am. Dañ koy sant moom it, xam nga, di ko ñaanal daal Yàlla may ñu ndam ñu seen muy.
Amiin yaa rabbi Allah.
Mais daal teg nañ ko seen loxo, di nuyu waa Gambie encore ñoom it, xam nga, di leen masawu coono, di leen wax comme ni ma ko waxee waa Génération Xarañ rek, ñoom noonu laa leen koy waxee, xam nga, parce que mbooloo mooy doole. Tey boo jugee mbooloo topp si ginnaaw, loolu da lay yokk jom. Te bëgg naa tamit incha Allah comme niñ koy defee fii nii ci kàttanu Yàlla, papa bu amee bis incha Allah, xam nga, yéen ñëpp ngeen bàyyi li ngeen jàpp, su ko temps bi amee, xam nga, ñu ñëw jàppale ko, ñun ñëpp ne ci ginnaaw, xam nga, ba Yàlla may ko ndam incha Allah. Parce que moom day wax rek, mais man sax fu ma teg combat am wax dëgg tey moom soo pas, xam nga, xam nañu wax dañu lay laaj, xam nga, ñoo ngi wax rek, mais daal ku ci nekk na jàpp fu mu war a jàpp, ku ne na jàpp fu mu war a jàpp ba Yàlla mi may ndam, may ñu ndam. Xam nga, ñaanal tamit suñu gars yi, xam nga, ñun ñëpp ay morom lañ, benn génération lañ, xam nga, ñoom Gora, ñoom Fra, xam nga, ñoo ngi ci boobu ba léegi chaque fois comme ni ma wax rek, ñun daal booy nañ suñu doole ba lépp loo xam ne yéen a koy séntu ñun di ko bëgg ci ñun, Yàlla def ko. Ñoo ngi jugandoo, xam nga, di xàccandoo, di doorandoo. Ñun daal bàyyi nañ ko seen loxo, di ñaan Yàlla, Yàlla mo lépp ba may ñu ndam.
Amiin yaa rabbi.
Muy ren, muy déwén, muy mën a doon rek incha Allah. Buñ ci amee
Dóor mu daanu, dóor mu daanu.
Leen tamit, xam nga, Yàlla defal leen xéwal yu bari. Comme ni ma ko waxee suuf rek, ñu Yàlla nattoo ci làmb, noonu la leen Yàlla nattoo ci ñun. Parce que ku nekk li nga bëgg moo la sonal. Da ngay nekk ci dara di ci daj coono yu bari, mais ku daal ku ne daal li nga bëgg rek moo la sonal.
Billaahi.
Yéen di leen delloo ci bu baax, di leen masawu, waaw, parce que li yëpp mënoon na ci bañ a fekk ngeen bàyyi seen yite, bàyyi seen famille, xam nga, ñëw fii pour benn objectif, ñaar objectif, muy ndam ci liñ jëm. Ba tax na dama leen ñaanal Yàlla tamit, xam nga, yéen Yàlla defal leen ndam ci lépp lu ngeen
Amiin incha Allah.
Seen liggéey. Vraiment kontaan naa, merci vraiment.